Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci xibaaru màggal gi. Ngeen taaxirlu ñu ñëw ci ponk yi fii gën a fës. Ponk yi ci gën a fës bokk na ca taxawal itam wala boog ca njeexintalu projet de développement boo xam ne ab plateforme web la ngir rek jëm ci bibliothèque Cheikh Ahmadou Bamba, mu gën ko xam ci daaray Kaamil. Ñu ne loolu nag dina tax ba ñi nga xam ne daal moom mooy données yi ak fu waaye mën a nekk dina ca mën a jot yi daan ci ñëw ci biir xibaar yi. Beneen ponk, mbokk yi, muy lu jëm itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Brigade nationale des sapeurs pompiers. Noppi nañu ngir màggal gu jaar yoon. Ñu ngi waxtaan ak aji tukki ji ñu def ndànk. La ñu bëgg mooy accident yi bu mënta ñàkk itam wàññeeku bu baax, ba tax na jël nañu ay matukaay yu wóor teg ko fii. Docteur Abdoulaye Sarré, maa ngi lay nuyu.
Soxna Fatou, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf Abdoulaye Sarré, docteur moom nag moo jiite Touba Assistance Médicale. Ci kanam daañu ko dalal, ngeen taaxirlu ma ñëw ci yaatal xibaaru màggal gi. Aywa, tey yemoo ko 15 ci safar gi, en route vers le màggal ak xibaar yi ci Télévision Futurs Médias. Yooyu xibaar, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee, muy daal taxawal li nga xam ne nag moom mooy projet bu yaatu la jëm ci jumtukaayu xarala yi, ndax nee ñu daal ab plateforme web la boo xam ne bibliothèque Cheikh Ahmadoul Bamba, ñu gën ko xam ci daara yi Kaamil, nekk fii ci penku jumaa ji. La ñu bëgg rek mooy lépp li nga xam ne mooy gëstu mu nekk ca di téere ak itam mbindum sëriñ bi, fu waay mën a nekk mën caa jote. Ci noonee dañuy teewlu sëriñ Moustapha Diatara, moom nag moom la ñu dénk daaray Kaamil. Maam Biram Diouf ak Mbay Diouf ñoo taataan ay kàddoom.
Boo xam ne dañ koy def ci bibliothèque bi, mu nekk loo xam ne danañ mën a nekk fu sori ak fu ñu mën a ne di mën a jëriñu ci biir bibliothèque bi, ndax mën nga nekk France, mën nga nekk Europe, mën nga nekk Amérique, waaye tey nga mën a connecté wu ci bibliothèque bi, mën a jëriñoo li nga xam ne moo fi nekk. Loolu tey jii daanaka dafay mel ni lu mel noonu ci yoon woowu ci lañ jaar. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax liggéeyu Seexul Xadim radiyallahu anhu dafa bëggoon mu tasaaroo, ndax moom ba muy wootee ñëpp la woo, àdduna sépp la woo, woowul murid rek, woowul xaadir rek, woowul Sénégal kat, waaye yaa ahla barri la wax, képp koo xam ne fa nga dëkk suuf la, yaa ahla baxri, képp koo xam ne fa nga dëkk am na géej, maa ngi lay woo. Kon loolu mooy wana àdduna rek, àdduna sépp kon woo nañ la. Li muy bind itam bindu ko ngir ab kuréel wala am réew wala aw xeet, déedéet. Moom ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, buy liggéey moom ñoom ñëpp lay liggéey, buy bind ñoom ñëpp lay liggéey. Képp ku jàng ay mbindam loolu da nga koo gis. Gis ngeen muy ñaan sax day wax ne yaa rabbi aslih ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yaa rabbi farrij ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi xeet wi lay ñaan, ñëpp lay wax. Kon loolu tey jii bu ñu demee ba egsi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu, ñi nga xamee ni doomi Sëñ Tuubaa yëpp, kenn ku toog ci jal bi am nga looy liggéeyal sëñ bi, loo xam ne boo demee fi nga koy bàyyi, jox ko yoon wi, jox ko àdduna si, jox ko jullit yëpp ñu di ko jëriñoo. Moo liggéey barab bi tey, jox ko Sëñ Tuubaa, jox ko jullit yi, jox ko.
Ñu des ba tey ci biir Touba ak itam xibaar gi ak délégation bu groupe Futurs Médias. Ñoom it ñëwoon nañu ki leen dalal ni ñu koy defee, amal seeni ziar laata ñuy amal li nga xam ne moom mooy màggal gi. Loolu nag ni ma ko waxee, baaxoo nañ di ko def. Ñu ànd ci ak Pafaxa Ñing ak Amadou Ba ci ay leeral.
Waaw, kaddu mbégte, kaddu cant ak xol bu fees, ndax tey xalif bi jokkoo bi ma jokkoo ak moom, kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci man ak li mu diisoo ak man, jàpp naa ne bi mooy première fois que mu am. Te wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na si, fees na si, tooy na si, ndax kilifa gu mel ni sëñ Mountakha Bachir, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Mu jël temps si xat-xat bi, si nit ñi ni ñu bëree, mu am temps waxtaan ak yow, gindi la ci àdduna, jox la ay conseils. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu wér la, sant Serigne Touba aussi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo ànd ñëw fii ci bés bi, muy suma ay collaborateurs. Gis ngeen délégation bu takku bi ma àndal. Saay su may jug ñu ànd ak man pour ñëw dooleel ma, jàppale ma pour gën a taaral bés bi. Maa ngi leen si gërëm, di leen si sant. Di gërëm aussi équipe yi nga xamante ne déployé nañ leen depuis 2 semaines, parce que c'est tout le groupe qui est là, muy télé bi, di rajo bi, di journal bi, di suñu support digitaux yi. C'est plus de 150 personnes qui sont déployées depuis 2 semaines ñëw sur place. Loolu rek pour gën a fésal yoon wi, pour que fépp fu nit mën a nekk, muy fii ci réew mi wala bitim réew, nga mën a vivre safar bi ba 18 safar, ay moment yu intense, ay moment yi nga xamante ne foo munti nekk ci àdduna mën ngaa màggal fa nga toog, ndax dala du la ci rëcc. Donc ci loolu vraiment maa ngi ciy remercier sama collaborateur yépp, di ci remercier président Youssou Ndour mi nga xamante ne lépp moom la, parce que lépp lu ñuy def moom moo ñu siy dooleel, moom moo ñu siy jox bénédiction. Donc vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko fekkeewaat déwén ba ñu ñëwaat def ko, kenn bañ a manqué.
Déthié Fall moom it ñëw na fii ci Touba, moom mi jiite PRP ci Parti républicain pour le progrès, nekkoon itam coordonnateur bu Yewwi Askan Wi. Amal na ziaram ni ko ñëpp di defee laata ñu yegg ci màggal. Gis na itam ak ku tedd ki Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou. Ba mu génnee am na lu mu dénk Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Di sant sunu boroom bu baax a baax a baax ci li mu jagleel ñu ñëwaat at bi comme ni ñu ko yàgg defee, ànd ak ay responsable yu nekk ci coalition bi comme Malick Gueye ak ay responsable yu nekk ci parti bi, ñëw pour célébrer bis bi nga xam ni képp kuy jullit, képp kuy murit, bis boo taamu la, bis boo sopp la, bis bi nga xam ni bisu ñaan la, di ñaan ci lu borom bés bi digal digle, Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Léegi rek bi ma toogee le xalif général des mourides, maa ngi koy fàttali daaw bi ñu fi ñëwee ci cadre Yewwi Askan Wi, fekk jamono yooyu jamono yu tàng politiquement parlant, mu jël kàddu ñaanal Sénégal, xamal ni jàmm rek mooy am Sénégal. Te ñaan yooyu, ku gis dernièrement li xew ci Sénégal, tolloon jamono bi nga xam ni àdduna bi yëpp doon inquiété wu ci li fi am, ku gis donc ni mu mujjee, xam ni ñaan yooyu suñu borom nangu. Kon ñu koy gërëm bu baax a baax a baax.
Ñu des ba tey ci xibaar yi, mbokk yi, ak Brigade nationale des sapeurs pompiers. Ñoom it noppi nañu ci màggal gu jaar yoon ci dëkk bi di Touba, lu jëm ci wàllum ni ñu leen ko waxee woon, sécurité routière, fexe ba kaaraange gi mën a law wéy ci aji tukki ji, waaye itam nga xam ne ñoom ñooy dawalkat yi la ñu bëgg nee ñu accident ren ji mu wàññeeku bu baax a baax. Leneen itam loo xam ne waxees na ko, nee ñu jël nañu jumtukaay yu am solo yu takku teg ko ci yoon wi ngir jàppale askan wi. Dañu noonee dañuy teewlu capitaine Yatma Dieye, moom nag moo jiite division et relations publiques Brigade nationale des sapeurs pompiers. Ay kàddoom, Mame Biram Diouf moo ko taataan ngir yéen.
Bu ñu defee taxaw seetlu atum 2023 bi ñu romb, Brigade nationale des sapeurs pompiers woo nañu leen pour 256 l'accident yu nga xamante ni am nañ fii ci Touba ak li ko wër. 919 jële ci lor, 23 ci ñoom ñàkk seen bakkan. Mu nekk tiis yu doy waar yu nga xamante ni ñaanuñu Yàlla mu amaat ren. Ba tax jëwriñ bi njaboote Brigade nationale des sapeurs pompiers, ñu koy duppee général Mamadou Ndoye, jël mbooloo mu takku ak jumtuwaay yu am solo teg ko ci loxol colonel Pape Ange Michel Diatta. Mu yemoo 560 ci sapeur pompier, 93 tamit ci ay oto, 34 yi nekk ay l'ambulance, am 31 yi nga xamante ni oto yi yëngu ci wàllu lakk la ak yeneen i xeetu oto tamit. Ginnaaw ba loolu amee, Brigade nationale des sapeurs pompiers fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi ngir seen kaaraange.
Ñuy woo ñëpp ñi nga xamante ni dañuy dawal oto, ñëpp ñiy dugg ci oto yi ak ñëpp ñi nga xamante ni dañuy joteeg tali bi, ñu daw nànk, dal nànk. Ñu moytu oto yi nga xamante ni dañ leen di sol ci biir ba ñu fees ak ci kaw. Moytu xël bu metti bi, moytu di dépasser ci anam yu nga xamante ni méngoowul ak code de la route. Moytu tamit li nga xamante ni mooy ñàkk a takk suñu ceinture de sécurité wala ñàkk a sol casque pour ñi nga xamante ni dañu yore moto. Umpalewu leen ni dañu nekk ci nawet, tali yi dañuy di tax ñu leen di ñaan ngeen bàyyi loolu xel.
Aywa, ñu jeexale ci xibaar yi ci tënk laata ñuy dalal suñu gan ak itam lu jëm ci commissaire spécial bu Touba. Moom nag dina amal ni ki ëllëg ci àllarba ji ab jano ak taskatu xibaar yi ci seen màkkaan muy commissariat spécial bu Touba. Bu 5 waxtu ci ngoon jotee. La ñu bëgg rek mooy dellusiwaat nag ci dispositif, maanaam matukaay yi nga xam ne jël nañ ko ngir màggal gu jaar yoon. La ñu bëgg itam rek, niñ ko waxee, mooy dëkk bu sell bi di Touba, ñu fexe ba sàmmonte ak worma yi, waaye itam def nañ leen ko satee liggéey bi ñu ci woo presse bi yëpp. Gan gi yegsi na, docteur Abdoulaye Sarré, jiite Touba assistance médicale. Assistance médicale ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ci def, ñu gën ko xam ci tam. Ginnaaw bi ma la nuyoo, docteur, ndax mën nañoo dellusiwaat ci ren ji ban dispositif ngeen taxawal ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk taalibe yi ñëw fii ci dëkk bu sell bi?
Jërëjëf soxna Fatou, je pense que dispositif bi ni ñu ko baaxoo defee, lépp lu jëm ci wàllu màggal Touba, Touba Assistance médicale da ci am cër wu rëy. Cër wi nag mooy daa fa nekk daara joo xamante ne nii ay docteur yoo xamante ne nii ci fànn bu ne. Moo xam médecin la, moo xam chirurgien dentiste la, moo ñuy faj bëñ, moo xam pharmacien la, moo xam ay paramédicaux, ñu gën leen miin ci ay sage-femme ak ya ca aju, ñoo ci yëngu. Ba ci ay médecine vétérinaire. Bu màggal gi jotee nag, comme màggal Touba ku ko wax wax santé, li ko waral mooy li muy dajale ci mbooloo dafay bari. Te fépp fu mbooloo di daje rek, li ñu tuddee risque sanitaire dafay daal di am. Touba Assistance médicale nag baaxoo biñ ko sosoo ba léegi depuis 2001, màggal gu jot ñu ànd ak dispositif bi nekk fii te ministère de la santé mettre ko en place à travers région médicale et le district sanitaire de Touba, di leen appuyer ci liggéey boobu nga xam ne chaque année am na personnel de renfort boo xam ne dañ koy indi. Ren toll nañ ci plus de 300 personnes yoo xam ne war nañ ñëw. Ñi ko constitué mooy ñi ma waxoon noonu sànq. Ñu tas leen ci dëkk bi. Dans un premier temps mooy hôpitaux yi, ndax personnel bi dañuy soxla ñu leen jàppale. Ensuite centre de santé yi, ba ci poste de santé yi. Et aussi comme médecine de proximité la ñuy soxla ci période màggal gi, ndax damay dikk du yomb. Am na lu ñuy tuddee poste médicaux avancé yoo xamante ne nii dañuy xool fi nga xam ne nit ñi daañ fay daje. Ñu daw rek fa ay barab yoo xamante ne nii képp ku jaaxle sa wàllum wér-gu-yaram da nga ko mën a dem. Touba Assistance médicale aussi da ciy ànd ak réseau médical. Am na ci poste yoo xam ne sax moom moo koy taxawal boppam. Poste yi nga xam ne nag dañ koy ànd ak région bi moom, bi ci gën a mag mooy bi féete ci jumaa ji, mooy infirmerie grande mosquée bi.
Voilà, tontu nga sama laaj. Ma bëggoon xam donc poste mobile yooyu, su weesoo infirmerie grande mosquée bi ak bërëbu fajukaay yi, fan ak fan la leen di askan wi mën a fekk?
Waaw, fi ñu mën a fekk bari na. Déjà dinañ nekk kër Sëñ Bass Abdou Khadre. Dinañ nekk siège u daayira Mawahibou Akyas ci Guédé. Dinañ nekk kër Sëñ Abdou Lahad bi. Mais aussi dañ koy tas ci yeneen dëkk yi ba ci à Jannatu Maxwa. Nga xamante ne nii da en tout cas dañ koy sur répartition géographique bi dañuy fexe ba fépp foo xamante ne nii peut-être selon zone yi nga xamante ni nit ñi nekk na fa. Ku fa jaaxle te munoo jël oto dem hôpital, boo fa accès ñu mën laa seet. Su fekkee faj mi laaj na loo xamante ne nii dañ koy def ci saa si, ñu def ko. Su fekkee nag day laaj ñu évacuer le hôpital, urgence médicale la wala chirurgicale, su boobaa dañuy jël ambulance daal la yóbbu. Cette année nag bi ci gën a mag ñun particulièrement bi ñuy def, quartier généralu daara ji lay nekk, muy à Ndindi. Te boobu ren initiative bi ci bees tey mooy sur le plan chirurgie dentaire. Am na ci ñoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe, ay jaal yoo xamante ni dañuy woyaale ak moom ay ati at, duñ am luñ ko poosé. Cette année-ci, pour une première au Sénégal, Touba Assistance médicale ànd koog association yi defar bëñ muy prothésiste yi, war nañ fa def camp boo xamante ne nii képp ku fa ñëw, boo amee yenn jaal yi nga xamante ni yu yamamaay lay doon, ñu mën la koo defal des prothèses immédiates yoo xam ne dañ ko mën a jox ñii ñëw foofu, incha Allah.
Comme ni mu koy defee atu mujj yi, màggalu ren gi dafa tombé ak nawet, ku ne nawet wax sibiru. Yan jàngoro ngeen di faral di gis ci malaat yi le plus souvent bu fekkee dañoo ñëw ci màggal gi?
Surtout at yu mujj yi.
Waaw, sibiru nag moom, wax nga feebar boo xamante ne nii moom, même bu dul màggal sax, daf ñoo jaaxal ci dëkk bi, ndax dama naan capital am moom dem da koo bëgg a def fii. Te sibiru ñu xam ne matt matt yoo moo koy joxe. Loolu faaw nit ñi d'accord ko.
Dagg ko, waaw.
Du nawet bi, du tàngoor bi, du naaj bi, matt matt yoo moo koy joxe. Léegi nag matt matt yoo boobu kon ngir mucc ci mooy fexe ba li ci jiitu mooy li PNLP di def, mooy séddale ay moustiquaires. Fexe ba yoo du la matt, loolu bokk na ci di sol yëre yu jot yu gudd. Bokk na ci di tëdd ci moustiquaire. Waaye bokk na ci mooy xeex yoo bi. Xeex yoo bi nag mooy fépp foo xam ne yoo mën na faa dëkk. Moo xam ndox yu taay, wax nga sànq nawet bi nga xamante ne nii daanaka risques yi dafay daal di yokku. Su boobaa bari na ci koo xam ne koñam ndox ba fa taa bariwul. Suñ ko gasee suul ko, lu bari day daal di lijjantiku. Kon yooyu yëpp day fekk maladie yoo xamante ne nii saa su ne dañ koy gis ci nawet bi. Te it muy indi ay jéye yoo xamante ne nii ba 2024 ñu naan sibiru mi ngi rey. Te reyul benn, reyul ñaar, ay nit yu bari lay rey. Loolu war nañoo xoolaat suñu bopp te xam ne bakkanu doomu aadama dafa foor.
Dëgg la. Faral nañu gis itam genre ndaje yu mel nii, xew-xewu diine bu ci mel ni màggal, am na ñoo xam ne amuñu chance dem seeti kër docteur. Est-ce que dina leen faral di dal ngeen gis aussi ay jàngoro, des maladies chroniques yoo xam ne amaana bu ñëwul woon mën na leen a faagaagal?
Waaw, dañ koy faral di am, moom laa wax sànq, ndax xeetu urgence yi ngay am mën na nekk des urgences yoo xam ne médical lay doon. Waaye yenn saa yi mu doon yoo xam ne chirurgical la. Urgence médicale yi mooy li ci ëpp maladie yi nga xamante ne nii ñoom jàngoro yi ñu amee du wér. Moom lañ tuddee maladie chronique.
Les maladies chroniques.
Mën nañ ci tudd diabète, mën nañ ci tudd tension, mu ngoog. Ñooñu nag ñi ci ëpp dañuy ñëw, waaye bu ñuy ñëw màggal, ni ñuy waajee ci fànn yëpp dañoo war a wàcc sur le plan médical. Wàccaay yi mooy lan? Mooy dama amee tension, su may ñëw ma indaale sama tensiomètre, indaale sama garab bi may jël. Bu dee diabète bi nga indaale li ngay nattee suukar seeg yooyu da ci am solo. Waaye aussi topp régime bi nga xamante ni jox nañ la ko. Su fekkee da ngaa xaabaabal nag wala amaana fàtte nga garab ba, la muy jur mooy ñëw ba ci màggal gi am jafe-jafe yooyu. Waaye alhamdulilah ba dispositif bi moom saa su ne dañ koy renforcer ba fu nit jaaxlee ay la yëwén ñu mën laa gaaw gàttandu, gaaw dimbali la, ndax dem ak dikk du yomb te jote ci hôpitaux yi mën naa xaw a jafe.
Très bien. Yaa ngi naan sax seen objectif mooy ngeen mobiliser 300 agents ci fànn yu bëri. Ak 300 agents, boo doon def xayma approximativement, nan ñaata ngeen mën a am ci ay patients? Wala loolu du leen ko daaw leen def étude bu mel noonu, maanaam bu at bi jeexee màggal gi, ngeen def seen bilan, xool fan ak fan ngeen def seen intervention, ñaata nit ñoom ñoo jaar ci seen yoxo?
Waaw, liy jaar suñuy loxo bari na. Mën nañ ne ay junniy junniy nit.
Ay junni junni.
Ndax boo jëlee lu ci mel ne ñiy yóbbu hôpital moom, données yi ñuy yor day dem directement ci ministère de la santé à travers la région médicale. Su fekkee yi nga xamante ne nii dañ leen di faral di saytu, boo jëlee lu ci mel ne infirmerie grande mosquée bi nga xam ne moom dispositif bi mooy njëkk a tàmbali. Ndax 2 fan avant màggal la, bisu màggal ak 2 fan après màggal, contrairement li ñuy am ci yeneen barab fajukaay yi. Te bu dee foofu mën nga fa xool ay téeméeri téeméeri nit. Te li ci ëpp solo li nga cay gis mooy ay maladies respiratoires yi nga xamante ne nii ay soj lay doon, ay sëqët, asthme boo xam ne dafa décompensé. Waaye yenn saa yi aussi nga gis ci problème yoo xamante ne nii biir bi lay laal. Loolu nag lekk bu bari mën na koo waral. Waaye lekk boo xamante ni it produit yi des naa jaar yoon mën na koo waral. Te produit yu jaar yoon yi, service d'hygiène dañ koy topp di ko traqué. Yenn saa yi aussi nga am ay accident yoo xamante ne nii ay la yéwén day faral di am. Te accident yooyu liñ ci mën a wax mooy li sëñ Fallou waxoon, code de la route sëñ Fallou, ni ma koy faral di waxee, daw ndànk, Dal ndànk, loolu ci am solo.
dal ndànk. Mu ngi noonu. Ñu wax aussi beneen contexte médical, muy jàngoro boo xam ne feeñ na ci jamonoy nawet. Yan conseil, yan tegtal ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi?
Waaw, jàngoro bi de alhamdulilah ba agseegul ci réew mi, te dañuy ñaan mu bañ fee agsi, waaye ñu ngi koy dégg. A Cheikh Saliou Mbacke daana wax nag aw ay nag li fekk yaa ngi koy dégg muccagoo ci.
Dëgg la.
Kon dañuy ñaan suñu borom muccal ñu ci. Waaye bokk na ci liñ ci muccal mooy li ñu defoon ci Covid 19 bi, muy corona bi. Li ci jiitu nag mooy raxas loxo.
Dëgg la.
Moo xam gel alcoolique la ñuy am, moo xam madaar ak yeneen façon omo yi moom la ñuy jëfandikoo ngir raxas ko. Bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy dugg ci yenn milieux yi nga xam ne dafa bari poussière lool, ñuy takk masque. Bokk na ci ni ñuy dëkkee suñu biir, ndax boo dee xool xeetu feebar boobu wax nañ ni ci golo lay jóge. Te du golo kese, ndax yeneen xeetu jur yi ñuy jëfandikoo yëpp de mën nañu doon ay réservoir. Te loolu Touba Assistance médical alhamdulilah ba comme monde bi léegi One Health la ñuy wax.
Waaw.
Ñun daara ji lépp lu médecine daje na ci ba vétérinaire yi ñoom it dañ ciy def liggéey bu ama am solo ci seet jur gi laataa ñu leen a lewetal. Waaye it suñ leen lewetalee ba pare aussi, mën nga koo xool ne jur gi baax na, ñu lewetal ko ba pare, ñu saytu ndawal li, xam ne ndawal li nekkul lu doomu aadama war a jëfandikoo. Ba ci nen sax, Dafa am li ñu tuddee ay délai d'attente. Maanaam jur gi bu xasoon fi mu ne nii ba jël benn garab rek, am na diir bu mu war a toog ñu soog koo lewatal.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp vétérinaire yi ñoo koy saytu di ko bàyyi xel. Ba nga xamante ne nii daal, en tout cas lépp loo xamante ne nii ñi màggal si muy pèlerin yi ñi ngi koy def, day nekk loo xamante ne nii day yokk seen wér-gu-yaram, waaye warul nekk loo xamante ne nii da koy nasaxal.
Dëgg la.
Te loolu sensibilisation bi dara jiitu ko ci avant li nga xamante ni mooy wàllum paj mi.
Beneen ponk laata ñuy tàggoo, sànq yaa ngi wax ndawal, di wax bernde yi. Sama kal yi nag mooy faaleen yeeg jaañeen yeeg ñangeen yi, dañuy topp seen loxo ndeyjoor. Yow en tant que médecin, yan conseil nga leen di jox jamono ji?
Waaw, conseil bi mooy njëkk a joxe nag mooy Yonent saa salaam moo ko jàngale woon. Ndax dane woon doomu aadama feesalul ndab lu yées biiram.
Dëgg la.
Te façon feebar yi ñuy gis yëpp, li koy waral yëpp ci tënk, ëpp mbaa néew la. Te li ci bari ëpp lay doon. Te moom daraan wax naan du ma lekk li fekk xiifuma, te balaa maa regg ba.
Dëgg la.
Loolu Yonent saa salaam jàngale, buñ ko defee, hypertension dana féete boor.
Dëgg la.
Maladie rénale dana féete boor, waaye feebar yu bari bari dana féete boor. Ba ci ñun nga xam ne spécialement man particulièrement chirurgien dentiste la, mais ba ci jafe-jafe bëñ yi, lekk bu dul jug ci biir gémmiñ gi moo koy waral.
Dëgg la de.
Kon loolu nag moom ñu ngi ciy woowaat mbokk yi yëpp, ñoo xam ne màggal gi berne la, waaye faaw nga wér ngir mën a xéwlu bu baax, te xéwlu dafa bokk ci màggal gi.
Dëgg la, macha Allah. Ponk bu am solo la. Jërëjëf docteur Abdoulaye Sarré.
Jërëjëf soxna Fatou.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ci kanam tuuti incha Allah di nga ñëw ci français ak soxna Naata Mbaye. Sant leen, gërëm leen, sant itam équipe technique bi. Léegi léegi soxna Naata moo fas yéene teew ci xibaar yi ci français. Di leen ñaanal fanaanu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.